Bi mu tàmbaleeg léegi nga xam ne identifié na leen, xam leen. Maa ngi wax fii ne leen zone yooyu jàppale leen Collé ci liggéey bi, ku ci nekk saso minimum 2000 francs yoo koy jox par weer. 434 personnes yooyu jàppale leen Collé ci liggéey bi ba bu liggéey bi jub seeti coono bii ko dal ren du ko dal. Rikk waaye yéen ñëpp nag ku nekk jàppale 2000 francs par weer. Ñoo ngi leen di jox daje incha allah le 1er octobre ci gàmmuk Ali Imran incha allah. Xëy na ñoom alaaji daañu xam ndax fii la ñuy ñëwaat, ndax terrain Castor la ñuy nekk, parce que terrain Castor dañ koy def gaso. Le 13 novembre incha allah ñoo ngi leen di jox daje ca Cheikh Xay croisement Ngoundiane. Bëgg nañ faa daje, dajale fa lu àggale liggéey ba mbaa lu ko gën a sottal. Mbokk yi, maa ngi jeexal, woo leen yéen ñépp ñu joxonte loxo, bokk ndey ak baay, bëggante. Bokk yéen ñépp maa ngi leen di woo ci bokk ndey ak baay, bëggante. Wuy si leen ma ci. Monsieur le directeur, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ki mooy suñu directeur Baye Omar Gueye, mooy directeur u Sud FM seen rajo. Xam naa bu ñu ko tàcc woon du wàññi dara.
Daa mel ne seen tàccu yi daa suufe de. Directeur la ñu wax de, wala xamu leen li ñu wax? Tàccu directeur ngeen mel ne ku may tàccu. Yéen nii ngeen ma doon tàccoo di tàccu leen directeur bu baax. Ay ca nag.
Jërëjëf grand Pape Dieng, ñu ngi lay nuyu yow tam, le chroniqueur du sport, le grand Jaman. Mbokk yi, ma woo leen ci dugal seen loxo ci liggéey bi, def leen ci seen temps, def leen ci seen tuut, parce que projet yi ñu foo nekkat neexul deret te man denc moo fukki dërëm. Maa ngi leen di woo ci lu ñu bennoo nan ko yokk. Mbokk yi, lu ñu bennoo rek nan ko yokk, ndax bennoo gi mooy may mbooloo doole. Maa ngi leen di woo ci lépp luy jur féewaloo ak sore, loola nañ ko bàyyi, nañ ko sori nun ñépp. D'accord. Maa ngi leen di woo ci sunu seen bii Ali Imran TV. Abonné leen, aimé leen, partagé leen. Bii def kër yi nu mu tudd? Mooy yooyu. Kon aimé leen Ali Imran TV, abonné leen, partagé leen, aimé leen. Noonu la de. Maa ngi ci jaajëfal nag diaspora bi lu ñu jàpp ci Ali Imran TV la. Jaajëfal soxna Fat Diallo ma la nga xam ne moo ci doon nab nabi ba tabaarkàlla, ku ne gis na yim demee. Mbokk yi, maa ngi leen di woo ci zone yooyu ngeen dégg ne Ali Imran daf ko am ci dëkk bi. Rikk waaye ku ci nekk zone bala jege, duggal ca zone boobee te bu la ca kenn man. Ko defee xanaa yàlla mën na cee jaare suñ 52 milliards yi mu jaare ko foofu. Juróom-ñaar bi, maa ngi leen di woo ci sunu cours yi lundi, mardi, mercredi ci centre islamique Front de Terre. Ñëw leen ca ndax formation ya fa nekk ñu mën di ko am. Naka noonu nit ya fay am par dimanche, te ñoom maire Tapak, maire Kanouté ak maire Balde ndeysaan di ca jàng si, ñoo ngi leen cay woo. Di jeexal nag ci bu leen kenn man ci politique biy dox ci pénc mi. Jamono mën naa ñëw suñu wóoree ne mbooloo mi yépp ku ne am na carte d'identité, am na carte électeur, bu ñu neexee fëgg suñu loxo. Yéen ñépp ku amagul na wuti tey toog di dégloo. Jaajëfal nañ leen.
Waa epad.com nee nañ ma ñëw nañ fi, ñooñu doon jox écran yi nekk ci biir, tabarakallah. Alaaj Ñang, félicitation. Alaaj Ñang Baay Faal, yaag ñi nga àndal organisation bi, félicitation. Bureau Ali Imran, félicitation. DG Ali Imran TV, félicitation. Xarit yeeg am di jàmm, yéen ñëpp félicitation. Mbàkke, yow am nga kon? Ah, d'accord. Kon nag maa ngi jeexal ci jaajëfal leen ñëpp, jégalu leen ñëpp. Yàlla na bokk fekk déwén, Yàlla bu kenn manqué. Am na kàddu gu.
Ah waaw, man loolu garawul. Jërëjëf, jërëjëf oustaz. Kon ñi ngi ci jeexitalu jotaay bi. Am na benn.